Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayidina Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Mbokku jullit di, mbokku taal bi, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem xalifa ci réew mi yëpp, di ko jagle Sëriñ Abbas Ibnu Mam Cerno Birahim borom Daaru Muxti ak alaaj Mam Cerno Ibnu Cheikh Balla. Dellusiwaat tey di fàttali sama bopp, di leen fàttali, te lépp rek weesu li nga xam ne mooy jéem a ñoŋal suñu diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala, suñu diggante ak doomu aadama yi nga xam ne ñoom lañ suñu borom boole, wala bokk ñun ñëpp ñi nga xam ne suñu borom dañoo indi ci kaw suuf ngir ñu jaamu ko. Àdduna doon loo xam ne dafa bëri ay gàllankoor yoo xam ne day gàllankoor doomu aadama ci digganteem ak boromam. Waaye suñu borom ba mu waxee noppi na di xaar rek bésam ba. Kon nag war nañoo jëfandikoo suñuy xel, di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax lépp lu ñu soxla rek ci kaw suuf muy jumtuwaay boo xam ne mënees na koo jël jëfandikoo ko ngir jaamoo ko suñu borom, lépp yemb na. Ana lan moo ñu dese kon? Mooy pas-pas bi ak engagement bi ak jaayante bi kese moo ñu manqué, mais lépp am nañ ko. Mais ki nga xam dafa war dem guerre, lépp lu muy soxla ci guerre rek ci wàllu arme lépp ñu jox ko ko. Kay dem di tàggat yaram ci jogante, lépp lu mu soxla ci bis ba rek ci wàllu équipement lépp ñu jox ko ko. Ni ki doon mbër làmb bi war dem bëri it, lépp rek mu préparé ko, lépp ñu jox nañ ko ko. Kon nag suñu borom kon desul ginnaaw ci côté boobu, ndax moo ci jiitu ñëpp, lépp la ñu jox. Wàccee fi ay royuwaay yoo xam ne ñu mat la ñu doon lañu. Indi ñu kitaab bi nga xam ne mooy alquran kenn bu ñuy niital, indi ñu gën ñi mi def sallallahu alayhi wa sallam mu jàng ñu nan la ak naka la. Kon daana kon suñu borom daa wàcc ak ñun, ngelawaay nañ jël jumtuwaay yooyu yëpp jaamoo ko suñu borom subhanahu wa taala, te xam ne kat moo ñu jik tey te moo ñu jik ëllëg, ndax dañoo nekk ci dund goo xam ni dund gu gàtt la, waaye nag tëddaay bu yàgg duñu xaar. Waaw, tëddaay bu yàgg boo xam ni bis penc rek lañ fay, bis penc rek lañ fa fas yéene jóg, te gannaaw ga it ca pànk ma ne jëm mooy bisam bu tedd googu, bisam bu màgg ba, ngir mu atte ñu suñuy jëf yi nga xam ne ñoo ngi ko jëf fii ci kaw suuf. Te kuñ fa fay rek du waaw góor, la nga jëf rek lañ la fay. Kon na mel ni kon kenn ku ci nekk rek suñu borom jox na la temps boo xam ne temps bu gàtt la, temps bu gàtt boobu ba mu war a exploité, jëfandikoo ko ci li tax mu gërëm la, ngir ñu gañe ci li nga xam ne mooy dund gu dul jeex mukk. Moo Sëriñ Tuubaa ne kon ad-dunya mamar wal uxra maqar. Kon dafa nekk, dañoo nekk ci benn pont boo xam dañ ko traversé, wala diggante bu gàtt boo xam dañ ko traversé dem, mais traversé jëm fan? Jëm ci dund goo xam ne du jeex mukk. Dund gu dul jeex gi mën naa nekk lu neex loo xam ne dañ cee sax du jeex, moom doon safaan boo xam ne doomu aadama dafay sax te du jeex, waliyaas billah. Kon nag kàddu yi dama koy njëkke sama jëmmi bopp bi, di ko yéene mboolem jullit ñu dellu sa sunuy xel, ndax kat àdduna mi ngi ñuy nax, donte am na bànneex waaye mi ngi ñuy nax. Dafa mel ab fiir la rek koo xam ni ab pepp gerte boo xam da nga koo def ci fiir wala këppatal, picc bi wala jinax ji di ci lekk muy neex ci moom, waaye lam ci bànneex lu néew la, fa mu ko jëmee safaan la. Kon li ñu suñu borom jox nañ ko jëfandikoo yee pare, di ko ko sante, di ko ko jaamoo, waaye nag bëgg jàll ci li nga xam ne mooy ndénkaane sëñ bi, te mu jëlee ko ci ngën ñu mi def sallallahu alayhi wasallam ba sëñ ne kon na ngeen màng Jëm ci juróom njëkk juróom. Kon nañ def juróomi balaa yeneen juróom di ñu fekk. Lu ko mooy rek rëccu dana am. Te juróom yooyu kat sëñ dafa wax ni ba ci njëkk day mooy li nga xam ne mooy ba nga nekkee ndaw. Ndax kenn ku ne xam ne ndaw moom li nga ci mën a def ci sa ndaw, ba nga demee ba màggat dañ ci lot, ndax kàttan ci ndaw lay feeñee. Islam ba muy taxaw ay ndaw ko taxawal. Yoonu murid ba muy taxaw it, sëñ bi gannaaw ba Mamoor Anta Sali radiyallahu anhu génn àdduna, sëñ bi toll ci 30 at yu toll du teg tuuti. Ci jamono jooju ci la sos yoonu murid, ci la waxe woon ne képp koo xam ne jàng la fi indi nga jàng ji feneen, yeewi na la. Waaye képp koo xam ni tënku ci ndigalam, mu di la digal nga di def, mu di la tere ngay bàyyi, ngir àgg ngir làq ngërëm suñu borom moo tax a jóg, nga ñëw ñu ànd. Ba muy taxaw loolu amul 40 at. Kon ndaw la. Kon bu ñu jël ndaw rek jàpp ndaw moom caaxaan la, moom caaxaan, mag moom jaam Yàlla. Ku koy def rek yaa ngi ci erreur. Ba tax ngay gis yu xew jamono yi, ay tuut tànk yu ndaw def yoo xam sax doy na waar, jëfi yéeféer. Naka la suñu borom jëlee tawféex ak kàttan jokk am ndaw, mu jël kàttan googu di ko ci mooy? Ndax doomu aadama ngi xalaat. Sa waajur bi sa biir kër sax di la jox añ ak reer sax, jox nga ko cër gu mat sëkk, doo ko moy ci loolu. Am déet? Sa patron bi ngay liggéeyal di la fay sax, di nga ko jox cër googu. Suñu borom la dalaa jox loo xam dalaa garanti sa dund gi, lépp lu xam sa yaram aajowoon na ko ci wàllu oxygène, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu sécurité. Waaye nag wàccel enseignant bu mat sëkk mu Yonent bi saa salaam, jox la ay référence aussi. Amul dara looy def lu dul jël loolu lépp di ko moy, di ci def loo xam ni neexu ko. Kon doomu aadama nañ dellu si waat xelam te xalaat, xam ni ñaaw na ci xalaat. Kon suñu borom, Sëñ Tuubaa ma ne kon su jeunesse bi nañ ko jël jox ko suñu borom, def ci li ñuy làqee ngërëma suñu borom lépp, balaa li nga xam ne mooy ràgg dikk. Ndax doomu aadama bu ne ba màgget di xalaat démbam, xam ne dara rafetu ci, loolu rek mën na ko feebar, loolu rek mën na ko feebar, ndax rëccu rek la ko jëral te xamul lan lay fekki. Kon loolu daanaka lu jar a bàyyi xel la. Del na waxaat ni tamit as-siha qabla saqami. Kon moom mooy gannaaw ba suñu borom joxe li nga xam ne moom mooy wér gi yaram. Ñaata doomu aadama ñoo tëdd ci hôpitaux yi? Ñaata doomu aadama ñoo tëdd seen biir kër ngir tawat? Bu ñu sañoon dañu am kàttan jug di jaam seen borom, wala jug dox seen yitte, wala ñu dox ci lu Yàlla gërëm. Ay ngelawaay, yow mi suñu borom jox wér gi yaram, tëddoo, yaa ngi romb ay malaat. Wér gi yaram boobu sëñ bi nag li mu ci digle mooy la nga ko def ci lu nekk suñu borom njëkk ngay tawat. Ndax ku tawat rek sa xel dem ci Yàlla. Ñi tawat ñëpp, ku ci tawat rek sa xel dem ci suñu borom. Kon nag ku suñu borom bàyyi sa bakkan, bàyyi li nga xam ne mooy wér gi yaram, jox la ndaw kàttan, nañ ci jëf ci loo xam ni lu mu gërëm la balaa rëccu dikk. Ndax rëccu rek bu màggatee rek da nga ko rëccu, fekkee defoo ci lu baax. Kon nañ ci bàyyi xel. Del na waxaane ba tey suñu borom képp koo xam ne dénk naa la alal, al ghina qabla faqr, ku suñu borom jox ab alal as koom mu néew mu bëri, fexe ba koom boobu bu ko caaxaane, fexe ba koom boobu bu ko def loo, bu ko jëfandikoo ci loo xam ne suñu borom da ko ñàkk bëgg, suñu borom bëgg ko. Nañ ci def lu baax, te lu baax bëri na. Dimbali nit, taxaw sa njaboot, say am di jàmm, te lépp te Yàlla tax. Ñaata miskin ngay romb ci mbedd bi? Doomu aadama ñaata miskin lay romb ci mbedd mu jël alal di ko jëm ci loo xam ci ay caaxaan la, loo xam du ci am Yàlla, te ay duma la ko jural, te romb ñu aajo alal jooju. Jël xaalis bëri luwee ji oto, caaxaane ko, yàq benn 300 000 wala 400 wala 500 000 ci benn guddi.
Romb ñoo xam ni seen salaire matu sax 50 000 francs. Kon kooku nag bu demee ba ñàkk alal jooju, ah, dina metti de. Bu fekkee dafa ñàkk alal jooju te daf ci dara lu suñu borom gërëm, loolu tamit rëccu rek lay jur. Sëñ taa wax ni kon nag bokk na ci yooyu dénkaane yi, ñeenteel ba di leen muy alfaraax qabla shughli, qabla shughli. Ba ñu féexee, activités yi wàññeeku, comme confinement bi ñu nekk jamono ji, yite yi bëri taxaw na, mais profité ci nga jaam ci Yàlla, ndax Yàlla loo ko defal rek da la koy fay. Soxlawu ko, nekkul du ko yokk dara, du ko wàññi dara, waaye yow la koy dencal. Ndax moo fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara. Ku def lu baax rek, mu néew mu bëri, su mbone boo jëm ma fay la ko. Ku def safaan it noonu. Kon ku suñu borom may ab tawféex nga féex, temps jooju nañ ci profité def ci loo xam ne suñu borom gërëm la, tey tuub dellu ci moom. Nañuy jégu suñu bàkkaar, saa bu ñu xëy dañuy bàkkaar kese, mën nañ ko yëg, mën nañ ko bañ a yëg. Bàkkaar ni dana ko def te du ko yëg. Kon nañuy dellu suñu borom subhanahu wa taala. Kon ba ci juróomeel sëñ bi kon nag mooy alxayaat qabla mamaat rek. Kon ba ñuy dund suñu dund gi, kenn ku ne xam ne sa dund day jeex. Ana xel, kenn ku ne xam ne sa dund day jeex. Sa dund day jeex, xam nga ko. Te dund gi day jeex, war a fekk ji dund goo xam ne du jeex. Dund gu dul jeex, naka nga fay dundee? Ku bëgg lu baax nekk ci jaam Yàlla, ku fa bëggul lu baax tamit nekk ci safaan rek. Kon nag dañuy jël lépp def ci jaam Yàlla, def ci lu baax lu suñu borom gërëm. Loolu mooy tax ëllëg dund googu mën a yéwén, dund googu mën a yéwén. Kon nag suñu borom soxorul, jox nañu lépp ba pare tàll ñu loxo. Ñu def ay safaan sax mu ne jéggule ma jéggal leen. Dafa ñeewante ñu ci ñun lool, ñun doomu aadama. Dellu wax ni li ma sàkk lépp yéen ma ci gënal. Kon nañu xool ci rek jumtuwaay yi suñu borom yërmande ji muy sotti suñu kaw. Nañ ci xoolee rek, buñ ci xoolee rek dañu am courage jaamu ko ni mu waree, suñu kéemtalaay kàttan. Ndax xaq tuqaat yi moom buñ ci lotee it masataatu mi ngi fi. Jaam Yàlla ni mu waree rek dëgg-dëgg buñ ci lotee rek, waaye jaam Yàlla suñu kéemtalaay kàttan te bàyyi tereem yi, bàyyi tere yi nga xam ni ay bànneex yu gàtt la yoo xam ni dalay sànq. Kon kàddu yi maa ngi ñaan Yàlla mu tàbbi ko suñuy xol te doon loo xam ni dañuy jëriñ, te gëm nañ ko tey, gëm nañ ko ëllëg. Ñoo def suñu kéemtalaay suñu diggante ak moom, di ko ñaan mu jégal suñuy rëcc rëcc, te xam ne kat ay doomu aadama lañ, léeg-léeg ñu faqasalu, waaye nag dañu kàttanal ba buñ ci luñ def rek rëcc ko rek bañ cee delluwaat. Ñu nit ñu bañ a naagu ci yërmande Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, te xam ni yërmandem yaatu na. Kon nañu maase dellu ñun ñëpp tuub, def tawassul ci moom ci lu des li nga xam ne mooy des sunu dund gi, te xam ni bis dina ñëw mu foqati dund googu si ñun, li jënd suñuy mbir. Kon ñoo ngi koy ñaan Yàlla mu defal ñu ko bi jaahi seydi saadaati alayhi xayru salawaati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أحببت رب العالمين
مع الأمين والأمين وانقاد ذكر الأمين بكلكلي وجسدي.